عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. يا مالك الملك يا من جل عن قواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. ما هوت ما خدناها القلب من درار بجاه أفضل من لله خات لجاء. Seex Muntaxa dama yem dem na fa man dama yem ma xool ko muy sama ndaay Cheikh Bamba Yàlla Cheikh Amdi Diop dama yem dem na fa man dama yem ma xool ko muy sama ndaay Cheikh Modou Yàlla. والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصل على النبي وسلم واقض بحاجة كل مسلمين.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ca Daaru Ndiaye, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér. Mbokk yi safoo Dieng Saala TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax. Tey ñoo ngi fii Mbal ci kër waa kër Sëriñ Mandiaye Diop, ñu toog ak suñu sang bi tedd bi Serigne Amdi Diop. Macha Allah, ñu am ak bis bu ñuy amal fii, ñu ñëwoon fii pour bëgg a xam lan moo waral, lan moo sabab bis bi ak lan moo waral bis bi. Sang bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, Diop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mamadou Bassir, ñu ngi leen di nuyu bu baax tey nuyu bokki taalibe bi yëpp, di sant Yàlla bu baax ci teewaay bi ngeen teew ci bis bi nga xam ne bis bu nu fonk la, di bis boo xam ne nii bisu ndigal la ci nun, ndax Yàlla sunu borom moo wax ne képp koo xam ne ba yonent bi aleyhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne sa wayjur jóge na fi, jëf yi nga xam ne Yàlla dogal na bokk na ci jëf yi du dagg mooy doom ju waay ñaanal wayjuram. Boole woon na ci doom ju baax sax, waaye nun baax gi moom mun nu koo garanti ci suñu bopp, waaye nag doom lan ci ñaanal wayjuram. Yooyu ñaan googu itam ñu donne ko nag ci sunuy wayjur, ndax ñoom itam danoo fekkoon sunu wayjur di ñaanal wayjuram, def ko at yu bari. Bi Yàlla dogalee moom it mu wàcc nag, ñu boole ñaan googee mu doon wa ñaan wayjuram boole ci ak ñaanam. Ci biir loolu itam nag taalibe yi nga xam ne dañoo àndoon nag sëñ Mon Ndiaye Diop, la tàmbalee ca ka njëkk a jox sëñ Mon Ndiaye Diop loxo ba ki ko ci mujj a jox loxo daal, ñaan la goo xam ne dañ koy ñaanal mboolem njabootu sëñ Mon Ndiaye Diop. Laa nag maanaam li wolof di wax tàgg munta ñàkk a jàpp jàppal diw, moo waral ñu tudd ci sëñ Cheikh Gass ak sëñ Modou Sini, ngir sëñ Modou Sini njabootuk Alaaji Mon Ndiaye Diop gépp dañoo maase woon def laylatul xadar, muy bés bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ña fa ña jiitu woon. Waaye sëñ Modou Sini nag ci ndigalu sëñ Modou Rokhaya mu joxoon ko ndigal muy ñaanal sëñ Cheikh Gass, daan ko def bis bu matale, bis bu xumb, bis bu mag, daan ko defee Daaru Xadim. Ba ci at yu mujj yi nag bi nga xëy Yàlla dogal na mu nekk ci xat-xat yi, dañ ko doon defee Touba. Bi mu fi wàccee itam nag nu am ndigal nu itam ci kilifa gi nga xam ne mooy sunu kilifa, mu jox nu ndigal nu boole ñaari bis yi di ko def muy benn bis, di ci ñaanal sëñ Modou Sini ak sëñ Cheikh Gass. Waaw, loolu mooy sababu si ñaan gi, waaw.
Macha Allah, kon loolu mooy leeral yi nga xam si ñu am doon na ko leeral ci li waral màggal gi. Kon mel na ni daan nañ ko defee Daaru Xadim, mais jamono ji ñu toll nii indi nañ ko Touba ngir gën ko jàppandal ñëpp, ngir ñëpp mën a teew ci boobu la bis. Ah, sang bi, ñu gis ñëw ci bis bi, Macha Allah, ba ñëwee Daaru Salaam tey gis nañ mu taw féexal loolu, mbooloo mi wuy si la lool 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 lool, te ànd ak bëgg ak gëm, ndax gis nañ taalibe yi ak soppe yi ñëpp ñëpp mënoo xàmmee taalibe, mënoo xàmmee soppe, ngir bëgg gu ñu am ci yéen ak jëf ju sell ji ngeen jëf ak yéen. Lan la taalibe yi gis ci yéen, sang bi, ba topp leen lool?
Waaw, loolu de moom lu neex a wax la, ndax taalibe yi da ngay doon sëñ bi tey, bu ëllëgee nga doon dongo bi. Boo doonee sëñ bi fii tey, am na fooy dem doon fa dongo bi. Kookee nga doon ci moom dongo bi, da ngay ànd ak moom ngeen dem ci barab mu doon fa dongo bi. Dañ koy topp ba kenn di sëriñ bi, muy Sëriñ Tuubaa. Ba tax na ki nga xam ne Yàlla dogal na mu ñu di ko jox ab cër, bu xamee boppam day xam ne cër bi moomu ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Kii joxe cër bi itam, bu xamee boppam day jàpp ni kii mu koy jox moomu ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Bu boobaa sikkante du am. Noonu ñaar buñ bokkee menn mbir, nga ciy wut sëñ bi, ma ciy wut sëñ bi, duñ sikkante. Ndax yow boo ko amee ci man, sama yoon nekku ci yow, ci sëñ bi nga ko doon wut. Bu ma ko amee ci yow itam, sa yoon nekku ci sëñ bi laa ko doon wut. Te Sëñ Tuubaa ku matale ay mbiram la. Loolu moo tax taalibe yi ni nga gis ñu di ko kër goo mën a dem, ña nga gis ñu di ko joxe sëñ ba fa ne, ñu di ko jox seen bopp, yëg ko, di ko màggal, di ko yëkkati. Déedéet, du kooka de. Waaw, Sëriñ Tuubaa la. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ma la ko mën a misaale ci waxu wolof, boo faboon cin teg ko ci ab taal di ko xam bu muy takk, da ngay dem ba yàgg ndox mi, xam nga ndox xamusi ko ci lakke, waaye bu takkoo ak i xal léegi tey muy lakke. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa bu dee taal bi mooy baxal ko mën a doon, ba boo laalee xal yi lakk, boo laalee ndox mi lakk. Kon li mat a def nag mooy maanaam bañ a tàggoo. Ndox moom yi nag lu mu yéeme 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 ci lakkam, daa takkoo xal rek. Waaye buñ tàggoo dana nit dana koy séen def mu fa mu ne tax mu def ne dana lakkee, ndax ndox ci cin saa soo ko séenee da ngay def ne lu tàng la, waaye fa mu nekk nag dana tax nga def ne dana lakk, nga laal ko du la lakk. Bu boobaa nag yebeel gi nga gis gépp gépp loolu ko andi, ñu foog ci yow lu nekkul, wa illaa nga war a takkook sëñ bi, tàqalikook moom bu yàgg te yëguñu ko, mbaa yow yëgoo ko. Loolu nag mooy waral ñenn ñi nga gis ñu yëpp sëñ bi di ko jaar ci ñenn ñi. Looloo ko war a tàqaliko gi rek ko waral. Waaye mu ku tàqaliko wut ak Sëñ Tuubaa, foo woo sëñ bi mu wuyu la. Waaw, loolu moo tax taalibe yi nga gis màggaluñ ka fa ne Sëñ Tuubaa la ñu màggal. Waaw, sëñ ba itam bu fekkee ne am nam xel, toogam googee ci kaw du bu mu jàpp ne mukk ngëneel la, na jàpp ne moom itam Sëñ Tuubaa la koy defal. Sëriñ bi jóge léegi fii wax na ko, nee na wago la ak i saxaar. Wagaw kese nag kenn soxlawu ko. Moom bu amul bopp du dem. Nee na bopp kese itam kenn soxlawu ko, bu amul wago amul njëriñ. Kon wago wi lii njëriñam mooy lonk ci bopp bi, bopp bi li njëriñam mooy yóbbu ko. Kon taalibe yi ak sëriñ bi noonu rek lañ demee. Bopp bi moom bu amul lenn lu mu lonk di tararari ci raay rek, amul benn njëriñ. Wago yu taxaw amul kenn ku leen lonk itam amul njëriñ. Waaye buñ lonkantee nag, kenn ku ne def liggéeyam rek, ñu bokk am ngërëm. Waaw, loolu mooy suñ digganteeg dongo yi, mooy suñ digganteeg sëriñ bi. Fii moom bu bis bu mel ni jotee, ñu sol suñ mbubu toog rek saafonteeg dongo yi. Buñ ci jógee rek foofu laxasaay gi takk. Ndax sunu maam ja Alaaji Mun Njaay Jóob noonu la ko doxale woon. Am na bis muy dem ci Sëriñ Tuubaa, dafa fab mbubb mu weex, dafa jiital maanaam ab maylus laxasaayu, fab mbubb mu weex daal di sol turki bu weex. Bi mu àndee ak mag ñi nag ba jub kees gi nga xam ne fi la sëñ bi nag, mu ne ñim àndaloon nag kenn ku ne summi sa mbubbum waajtaay wékk ko fii ci sàkket bi. Kenn ku ne summi mbubbum waajtaayam wékk, ñu ànd dem ci sëriñ bi gisee ak moom ba noppi. Biñ gisee ak moom ba noppi nag bay wàññi ko, Sëñ Tuubaa dara du ko umpu ndax Yàlla moo ko gindi. Sëñ Tuubaa di leen bijjanti, bëgg naa jàngal itam ñi àndoon ak sëñ bi, waaye laa bëgg na lii sëñ Mor Ndiaye Diop def mu wax ko ñi àndaloon ba xam nu ci jublu. Ci sunu dàq sëñ bi rek ne sëñ moom kenn xamut mbiram. Bi mu jógee nag, sëñ mag bi ne ko: Modou Ndiaye, lii di nuru ay nit lu mu doon muy mbubb yi ñu wekk? Mu ne ko: loolu de Mbàkke sunuy mbubba. Ana lu ngeen si jublu woon? Mu ne ko: bi ñuy ñëw doonoo waajoon waajtaay woo xam ne bëgg boo nuy yónnee nu dem, boo nuy liggéey nu daal di liggéey rek. Mbub mi ci kaw boo nuy yónnee nu daal koy sol dem, mbub mi ci suuf nu laxasaayu, boo ñuy liggéeyloo suñu mbub yi la ñuy wekk liggéey rek, duñ delluwaat ci kër ga di waaj. Kon ñoom noonu lañ doon doxee ci sëriñ bi. Loolu nag moo law ba dong yi nga gis yëpp, loola lañ doon topp di ko topp di ko topp ba ci nun ñu xeebu ñi, ñuy topp ci nun loola rek. Waaw, nun topp ci nun loola.
Macha Allah, sëriñ Amdi Diop la ñu nekkal noonu, mu doon amal ay leeral yu am solo yooyu nga xamante ni mooy ak taalibe akub sëriñ nan lañ war a àndee.
Sang bi, ñu gis tey jamono fi mu toll, ndaw ñi nga xamante ni am na ñoo xam ne gindiku nañ, mais jamono ji ak réer lañu bëgg a duggaat ndax xumbaay àdduna ak jafe-jafe àdduna. Lan ngeen a mën a wax ci tolluwaay àdduna, nan lañ mën a def ba mën a mucc, sang bi?
Waaw kay, ñi ngi sant bu baax. Xam nga addina moom dafa am loo xam ne fi lañ ko fekkoon. Sëriñ bi, jamono jii ñu nekk nii, jamono ju mel noonu la fi sëñ Tuubaa fekkoon. Jëlee woon fi nag loolu. Dañ ko delloosi nag. Delloosi googu ñu ko delloosi nag, coono yëpp loolu moo nu ko teg. Ndax sëñ Tuubaa dafay fekkoon jamono joo xam ne nii nit ñi xéewal yi daa bari, nit ñi di ko xéewaloo. Xéewaloo googu ñu koy xéewaloo nag, dañoo demoon a dem a dem a dem a dem ba ak mbewte dugg leen. Mbewte googu nag ci la sëñ bi daan fobe nit koo xam ne nii kër buur la jógee, mbaa ay bokkam duñ jeexal dara, mu sanc àll boo xam ne nii luñ lekk sax du fa am. Luñ lekk sax du fa am, mu téye ko foofe ba kookee xiif jàpp ko ba mu yëg Yàlla, mu defar ko ba kooko noppee yàqu, mu bàyyi ko mu dem. Kooko fu mu dem day defaree. Waaye fi ne boo demee ci aw xew, gone yi la wër yëpp yu ci baree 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 bare jànguñu, demuñu daara, yaruñu leen. Tey léegi tubaab bi dugal na ci loxoom ba kenn ñemeetut a yar. Yéen mag ñi fi toog ñëpp, kenn ku ne xam ne lam doon seq ak baayam ñemewu ko seq ak doomam. Ndax bu ko defee sax ndeyam ay njëkk a jóg ne ko bu rey sama doom ji, xeetu ndeyam jóg ne ko bu rey suñ jarbaat bi. Bu njëkk nag boo daan yar sa doom, bu ko nijaayam fekkee da lay jàppale. Bu ko ndeyam déggee daf naan la ko na la rey, na la sa baay rey. Xam na ne kenn du rey sa doom, waaye bu ko doom ji déggee bu ëllëgee dana moytu. Waaye boo ko reyee danaa ko wax nijaayam, mbaa juralu ma la jaam, juralu ma la ab nangam. Loolu moo dem ba jur jafe-jafe bi nga gis ci àdduna. Fii ne lu la waay mën a wax, dañuy maslaa rek, waaye moom jamono ji yàqu na ba pare. Yàqu na moom. Ndax li tax yàqu na mooy li nit aku fasayam. Gis nga fas yi ngay gis ci mbedd mi ñuy takk sareet, ñuy dem di liggéey, di dem ak a dikk. Fas wu mu ci doon mu ne tàggat nañ ko, wulli ko, defar ko ba mu mën a takk ab sareet nangu ko. Gis nga fas woo defut loolu, lu mu rëy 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 rëy, boo ko takkee ab sareet mu bañ, ndax du ko xam. Defar googu nag la fi sëñ Tuubaa andi woon, defar. Defar googu nag lañ bàyyi. Loo mën a dégg nun yor daara ji sax nun ci la ñoo ci gën a am jafe-jafe. Dongo bi buñ la koy jox du man dara, nii lay toll, nga xam ne dem ca wan wa sax bu ko defee yaa koy defaral sa bopp. Nga ŋàbb ko, di ko ŋàbb, di ko ŋàbb ba nga xam ne yaakaar nga ne fi ne li ci des mooy nga wax ko mu xam moo ci bëgg a des. Nijaayam jóge fee mbaa baayam, ki ko bëgg a def du ko jaar ci moom, du ñëw ci yow, da koy jaar ci keneen. Maamam lay gis, mbaa mu gis nijaayam, mbaa mu gis menn mbokkam mu ko jege, mu ñëw ne diw, diw de laa soxla woon, sama place ba damaa amul ku ma ci nekkal, mbaa sama sareet ba damaa amul ku ma ko yoral, mbaa sama oto ba nangam ak nangam, naxante ba jël ko. Te xanaa xamu ne sëñ Amadou Aminta Fall dafa waxoon ne ak togg ceeb bu ko fekkee ne dañ ko jëlee ci saako ba yóbbu ko ca waañ wa togg ko te néguñu ko ba mu ñor, nee na yàqu na, dootu dellu ci saako ba te kenn du ko mën a jëriñoo. Boo xisee tàmbalee togg, nee na nag bala ngaa yàq na nga ñoral, waaye suur rek yàq boo ko defee kenn dutu ko jëriñoo, ndax nit du ko bëgg a jëriñoo te itam saako ba duutu ca dellu. Loolu nag moo tax jamono ji demee ni ñu demee, ak itam nag maanaam ñu fob nag li ñuy wax alal li àdduna ak matériel ak xaalis ak yu mel noonu, ñu fob ko nag def ko nag li nga xam ne moom mooy lépp nag. Waaw, loolu moo indi yàqu-yàqu bi nga gis nii.
Léegi sang bi, Sëñ Amdi moo doon interview yooyu noonu. Macha Allah, ñu ñëw tey màggal gi nga xamante ni Sëñ Amdi Diop doon na ko def, muy màggalu Serigne Cheikh Gass ak Serigne Modou Sini Diop. Ñi ñëw fii ci Mbal toog ak Serigne Amdi Diop. Sang bi, kon ñoo ngi sàkk ci yow ñaan bu baax a baax. Macha Allah, xanaa ñu yam fa yemale foofu jotaay bi ba ngoon incha Allah ci cérémonie. Baax na sang bi, kon ñoo def ñaan incha Allah.
Wa ma tawfiqi illa billah.
نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.